Mbokk yi ak xarit yi, dañu ñëw déglu, àndandoo déglu Maïmouna Ndour Faye. Dafa mel ni am na jafe-jafe ak les chroniqueurs de l'opposition. Ban jafe-jafe lañ am? Ñu déglu Maïmouna Ndour Faye, je vous en prie.
Yéen, vous pensez que ku ragal dina toog, ku ragal dina def télé, ku ragal dina toog di dund situation yi muy dund, di jànkonteel li ñuy jànkoon, jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, ñuy toog di tenir, di leen servir, di leen di invité, xamu leen à quel prix? Boo leen ñëwee toog, vos activistes là di toog di saaga nit ñi, ay Moustapha Diakhaté di bind ay texte di gaaral. Moustapha Diakhaté moom du ma ko tontu parce que dafa am lu ñuy lié. Moustapha Diakhaté, je le connais depuis que je suis jeune journaliste à Canal Info. Loolu moo tax du ma tontu paa bi. Mais nañu yéen laay wax, na ngeen arrêté. Vous fatiguez les gens. Ñun am nañ yeneen problème yu war a lijjanti lu dul seen waxu kasaw kasaw yi ak seen théorie du complot à deux balles là. Il faut arrêter et arrêter d'entacher la réputation et l'honorabilité des gens. Vous pensez que moi j'ai peur de quelqu'un, wala moi j'ai peur de quelque chose, wala vous pensez que man nit mën na ma forcer man ma xool fu mu bëgg? Bon, je suis une femme très têtue, dama leen koy wax te xam ngeen ci dara, te classe politique bi ñu bari xam nañ ci dara, muy waa APR, muy waa PASTEF, muy waa PDS, muy ku mu munta doon, xam nañu ne man kenn du ma dicter sama conduite. Journaliste la, bu fekkee dafa am journaliste yu leen tàmmal yenn yenn pratiques yi, man bokkuma ci journaliste yooyu. Dama leen koy wax ba mu leer. Man, je suis journaliste, je fais mon travail avec de l'équidistance. Il y a des moments dans ce pays-là où il fallait avoir le cran pour parler, où il fallait avoir le courage pour continuer à animer des émissions. On a pris des coups. On en a tellement pris. Ngeen toog fii di wax, dem leen ngeen opposé wu à Pastef. Menez vos combats et sortez la presse et les journalistes de ce combat-là. Du ñun ak yéen, yéen ak waa Pastef la. Boo leen ñu soxlaa nag, on vous donne la parole. Quand vos libertés sont menacées, on défend la liberté. On est engagé pour défendre la liberté d'expression, la liberté de tout Sénégalais qui vit dans ce pays-là. Mais seen waxu ñàkk fayda yooyu da ngeen ko war a arrêter, parce que man yooyu yëngaluma, dama leen koy wax nag. Et si vous voulez, moi j'ai tenu pendant 5 ans. On a voulu m'imposer une façon de faire que j'ai refusé. Boo leen bëggee ñu dem ci loolu nag, je suis prête. Et moi, je suis très à l'aise dans le conflit et dans le rapport de force. Dama leen koy.
Mbokk yi, kaddu yi mooy yi nga xamante ni bi moom la Maïmouna Ndour Faye yëkkati, mu nekk kaddu yoo xamante ni bi kaddu yi xuloo la, mu am ci ñu mu jëm. Mu mel ni dafa am lu sooke problème bi. Problème bi, il paraît que dafa mel ni Madiambal tudd ko nag, mais dafa mel ni dafa am lu mu bind ci kiiwam ginnaaw invitation boo xamante ni invité woon nañ ko am loo xamante ni bi daal yëf ya demee nañ ko, parce que siiwuru ma Madiambal, wax dëgg fa Yàlla, ay mbiram kii, mais il paraît que yëf yi foofu la démarré. Yëf yi dafa mel ni ci loolu la démarré. Mais li tax ma jël wax ji du caagi ni sax xuloo bi moo ma intéressé, parce que Maïmouna Ndour Faye mu jotee ak ay kii yoo xam ni tudd seen tur, cité wu leen. Bon, ki mu cité nee na daf koy gaaruwaale, muy Moustapha Diakhaté, loolu la wax. Mais fan la yëf yi jëm? C'est que il faut que nga lire entre les lignes pour comprendre Maïmouna Ndour Faye lan la bëgg a wax. Maanaam lii muy wax nii dafa commencé di am ci certaines journalistes yoo xamante ni bii commencé nañ di jéem a équilibré. C'est parce que jam yu mel nii lañ leen di jam ba tax ñu daa dee deltu, ñu commencé di deltu ginnaaw, di ragal. Am na ñoo xamante ni bii sax nguur gi lañ àndal, mais ci seen jàngat da ngay gis ni léegi dañuy moytu. C'est parce que dafa am benn pression boo xamante ni bii ñi ngi koy teg ci seen kaw. Saa waay tëddee woo njaxanaay, saa waay nii, saa waay laa, saa waay lële. C'est pour kii la, maanaam même attaque bi nga xamante bi, maanaam benn façon de kii la. Boo gisee même attaque bi ñu attaqué Walfadjri l'autre jour, daal di bi Karim attaqué woon Walfadjri, dal ci kaw presse bi, dal ci kaw Walfadjri, naat ne gis ngeen ni Walfadjri doxale, yooyu yépp ci même xeet gi la. Maanaam dañu bëgg napp média yi, dañ leen a bëgg a napp pour média yi du ñu jéem a mukk tàllal loxo di wane, maanaam mel ni lu kii, wala journaliste yi nga xam ne ñoo fay jàngat di seen jàngat ñu commencé moytu. Loolu lañ bëgg a def. Moo tax par exemple nga gis journaliste boo xamante ni day critiquer Nguur gi, mais du ngëm-ngëm lay critiquer nguur gi, parce que amul argument sax moom pour critiquer nguur gi, mais il faut mu critiquer pour plaire ñenn ñi. Bu ko defee nag ñooñu jël vidéo yi, partager ko, tasaare ko. Loolu la Maïmouna Ndour Faye di dund. Dafa génn nag wax, mais am na ñeneen ñoo xam ni naj nañ leen ci ruq te ñi ngi jëf fi mu toll nii, ñi ngi dex do, maanaam ñi ngi leen di orienté, maanaam dañ leen di orienté parce que dañoo bëgg yëf yi nii ngeen ko war a doxale. Maanaam da ngay jàng sa métier ba pare am say ngëm-ngëm, ñu ne la bàyyil sa ngëm-ngëm, la nga jàngoon teg ko fële, léegi nag nii nga war a doxalee, maanaam pour contrôler la au lieu que yow, mais dañ la bëgg a contrôler ci yenn yi. Ndax di nga nangu ñu contrôler la ci loo xamante ni bi gëmoo ko? Parfois nit ñëw na ma saa yow waa Pastef nga, dama naan la wéy ñoom laa. Lu tax ma naan la duma ñoom? Ñoom laa, loolu laa lay wax parce que xam naa li nga jublu ci saa waa Pastef nga, mooy lii ngay wax bàyyi ko dee ma waxal, nekkuma fi di leen waxal dara, tous laa leen dut waxal. Lu tax ma leen di waxal? Adressé leen ma ne leen waa Pastef nga, où est le problème? Lan mooy Pastef? Mooy ñoo xamante ni bi dañu ñëw ngir soppi réew mi, am pratique yu bon yoo xamante ni bi amoon nañ fi, ñu taxaw di ko xeex, jalgati gu ne def ngeen ko yoon, jalgati ko, respecté wu leen benn norme, xeex benn parti politique, def lu ne lu leen neex. Tey sunu borom dogal ñooñu ñëw ba yegsi ci pouvoir bi, nga ne ma ñii nga xeexal ba ñu yegsi ci pouvoir bi, wala yow ñii nga xamante ne bii nga koy bokkal gis-gis ba ñu yegsi ci pouvoir bi, léegi da nga war a continuer boo bëggee nekk ku normal, maanaam da nga leen war a dingat. Lu tax ma leen di dingat? Karim mës na ma ko wax, daal dem ci plateau daal ne Sa Ndiogou du critiquer Sonko, c'est parce que moom mooy critiquer. Léegi dafa ma bëgg man ma taxaw daal di waa ma ne coow yooyu bari rek, ma ne waa léegi naa critiquer Sonko, fan laa ko teg? Fan laa ko teg? Yooyu mooy yi nga xamante ni bi tey moom la opposition bi di def. Bariwuñu, minorité lañ ci réew mi, mais dañu bëgg fonctionner noo xamante ni bi indi terreur ci ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy taxaw ne dañuy défendre li ñu fal muy pour le projet. Ñu bëgg nag ngay xuus ci ay tappale, te ñi koy te ñoom ci seen jëmmi bopp ñooñ di la wax loolu, ñi leen koy defal dañu amul sax crédibilité. Maanaam da ngay gis seen chroniqueurs yi, ñoom xam nañ ni seen chroniqueurs yi doxuñu parce que nit ñi suivre ñu leen, parce que dañoo yàgg a doon ay mercenaires ci penc mi, nit ñi dañ leen a xam, xam nañ ni ñii doxuñu, ñu ne léegi ñii dox nag nañ leen attaqué ñoom pour ñoom ñu jéem a fexe di diingat. Moo tax pareen saa yi su ma gisee kenn koo xamante ni kii dafa nekk ci biir projet bi, bëgg a wax ne mi ngi ci biir projet bi ba noppi di critiquer, daf may naqari. Parce que lu tax mu may naqari? Parce que damay xam ni par yenn saay dafa am ñeneen ñuy nekk ci sa ginnaaw di la wax yenn yi, wa ilaa ngay dégg yenn wax yi nga ne léegi nag man naa jéem a nekk nit koo xam ni pour ñu ne guerrier laa, man dëgg rek laay dox. Le fait que yow ngay nax sa bopp rek, booba nga nekkatut ci dëgg, parce que li ngay wax warul am benn influence boo xamante ni bi moo koy puus tax nga ne naa jéem a wax ni bu ko defee gars yi gis ni dëgg laay wax. Déedéet, li may wax nii lu ma gëm la, su ma ko gëmut duma ko wax, parce que dama xam gars yi, am na lu ma xam ci ñoom, am na loo xamante ni bi xam naa ko ci ñoom ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw. Donc Maïmouna Ndour Faye kenn la ci koo xamante ni bi ñu ngi koy sañaxal di ko bëmax. Donc nag taxaw na, nee na day résister, fi ñu ko bëgg a dugal du fa dugg. Damay saluer courage boobu, parce que am na loo xamante ni bi waroo nangu ñu di la fa dugal. Booy continuer dekkal ci li nga xamante ni bi moom nga ne, mais na nekk say ngëm-ngëm. Chaque jour sooy bu fàttali leen ko Assane Mesere bi nit ñi di critiquer, dama ko wax ne ko: Assane, ndax lii ngay wax nii say xalaat la wala? Mu ne ma sama xalaat la, sama ngëm-ngëm la. Ma ne ko bu dee sa ngëm-ngëm, continuer, parce que sa ngëm-ngëm la. Mais li bon rek mooy ngay doxee neneen noo xamante ni bi du sa ngëm-ngëm.
Nit ki day doxee ay nga principe am, ay ngëm-ngëmam, mais pas ñu lay influencer, di la wutal yoon wu ngay jaar, di la contrôler. Loolu mënul ne. Gisoo loo critiquer ci gouvernement bi, am na yoo bari ñoo xamante ni bi boo leen jàngatee ñoom seen jëmm rek, seen ni ñuy doxalee méngoowut ak ni ñuy critiquer. Donc il faut faire très attention ci yenn mbokk yi ak xarit yi.